Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 2 fan ci Dul Qada, muy weeru digg tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru mee ci atum 2023. 2 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca woto wala ku ca daloo. Altine ju ne sunna la ci ko ko mën mu war ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayil asqam. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayil asqam. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne tooñoon na kenn ci yéen ci deram wala ci dara, naka dagan lu tey, maanaam na dem sàkku mu jéggal ko ci àddina njëkk bis ba nga xamee ne dinaar du fa am, dërëm du fa am. Ndax bu boobaa, bu fekkee ne moom mi tooñoon am na jëf yu baax, dañuy jël lu toll ne kem la mu tooñ ci jëfam yu baax faye ko ka mu tooñoon. Bu fekkee amul jëf ju baax nag, ñu jël ca ñaawteef yi ka mu tooñoon sëfal ko ko. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana lahu mazlamatun li ahadin min ardihi aw sayin falyataxallalahu minhu alyawm qabla an laa yakuna dinaarun wala dirham. In kaana lahu amalun saalihun uxida minhu bi qadri mazlamatihi, wa in lam takun lahu xasanaatun uxida min sayiaati saaxibi fa xumila alayhi. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 heures 25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13 heures 31, 1 waxtu bu tegal 31 simili, takkusaan 16 heures 31, 4 waxtu yu tegal 31 simili, timis 19 heures 30, 7 waxtu yu tegal 30 simili, gee 20 heures 41, 8 waxtu yu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 heures 40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19 heures 26, 7 waxtu yu tegal 46 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.